Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Jour bu mbëri bëree ba pare, ñii di seetante, ñu ngi koy wane. Mais tey teg gémminu ñëpp war na, parce que tey bu ñuy xool violence nekkul sax ci làmb. Tey arène politique bi moo gën a violent. Tey bu ñuy wax violence, boo xoolee daanaka violence nekkul sax ci làmb. Boo xoolee xale yi ndaw yi rek ñooy déconné. Mais tey boo xoolee li nga xam ne mooy arène politique bi, li nga xam ne mooy ay nawetaan sax moo ëpp violence làmb. Mais nag lii nii benn acte la boo xam ne benn pas bu ñu teg pour loolu yëpp jeex ci làmb.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Bari da ngaa xew nag bu si tàngi doomu nday guy gi.
Barke Serigne Touba.
Bu ci loo nekk?
Maa ngi nii rek di la ziar bu baax, sama xarit.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci kawam bu baax.
Nooy nuyoo internet Feeling Dakar?
Waaw, internet Feeling Dakar, Feeling Dakar moom même seen kii bi sax damay déggante moom lu bëri. Maa moom sax ñu ngi waaj benn plateau bu am solo. Waaw, di kontaan ci waa Feeling Dakar bu baax. Maa ngi gis affaire yëpp, affaire yëpp nice na ko waaw.
Ok mbër, naka nga gisee match bi?
Waaw, match bi ni ma ko gisee rek muy maanaam Parcelles Guédiawaye. Lii maanaam war na si jàng leçon de vie boo xamante ni xam nga affaire de violence war na dee daal ci banlieue bi. Ñu xam ne mbër yi ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey xoolal lii rek, lii rek dafa rafet. Bëgg naa sax bu ñu amatee combat ba daje stade sax, xam nga ñu taxawaay fa zaaru taxawaay bii daal. Xam nga maanaam loolu dafa baax. Barke Serigne Touba Mbacke, day wàññi lu bëri si violence. Waaw, loolu daal gis xam naa ko si daal.
Ok, mais bu am nga fit de, yow ku la fekk nga ne Gris 2 nga soxla aussi tamit, bu am nga fit.
Non, Gris 2 laa soxla instant yii. Kan laay bëree ku dul Gris 2? Gris 2 na ñëw ñu bëree. Man soxloo ma keneen si làmb ji. Te bu bëreewul ak man, fu ma ko fekk naa dal ci kawam. Dinañ bëre par force, billaay walaay taalaay. Instant yii Gris 2 laa soxla, soxloo ma kenn ci làmb.
Bu bëreewul nga bëre, bu bëree nga bëre.
Wallaay, bu bëree ma bëre, bu bëreewul ma bëre. Dafa nooy. Man genre Gris 2 duñu ma téye ci làmb. Dafa jot nag ma jël ci punkale, ndax 10 combats laa bëre, mu bëre 10 combats. Kon nekk ma fii di jëlaat ci booy. Dafa jot ma yëg ci kaw, teg paa bu rëy, yokk beneen niveau. Instant dama toll ci niveau bu kawe, kon fu kawe laay teg sama bët, mais pas su suuf, waaw.
Ok, boo duggee ñaata bi nga assuré waa 100% Guédiawaye?
Waaw, naa dugal ñaar, ñaar rek laa indi. Man moom samay ñaari bii moom dama koo indi teg ko.
Kon daal Guédiawaye moom 2-0 dañ koo jël nii rek.
2-0 dañ Deux kese, man moom deux bii laa indi te naa.
ñoom 2 seen yëf la. Balla Gaye mu ngi naan 2 2 bi, est-ce que du secret ci yéen?
Non, xam nga rek deux bi dafa xew, deux bi dafa xew. Naa dugal Balla Gaye deux, dugal match bi tas. Xale yi yëpp ay xaar léegi, mag ñi si mag ñi laa teg sama bët. Waaw, sama xarit bilaay, sama doom ndey ne guy gi suma lépp la. Waaw, suma waay la. Waaw, guy gi suma grand la, lépp jàmm instant yi nice. Mais xam nga rek, xam nga ku nekk ci ginnaaw Lat Diop, nekk ci ginnaaw Pape Mama Fall, xam nga waa diaspora bi ay Tony Ndiago nu may def instant dañ ne ma yow boo manqué tee xaar te waxuñu ko ñu xam ko sax bàyyi nañ la. Waaw. Waaw, dëgg la, seeni yow xam nga rek seeni maa ngi ko jëndee presque 300 000, ñaar yi rek ngay gis. Waaw, kon xam nga ne am naa xaalis. Ana kóol bi? Ay waay, sama kóol. Non, mu ngi si orka, mu ngi si buuba. Eh buuba, eh buuba, waaw, indi ma ko.
Téléphone bi la jili jox ah.
Waaw, jili CSB, suma papa, suma xarit, borom cité kër góor gi. Waaw, moom di ko sant bu baax, tey teg na ma si beneen niveau bu gën a kawe.
Waaw, ba ngay dem nag sa mag sa xarit nga àndoon ak muy ki nga xamante ne moom moo di
mooy buuse sama, waaw, sama mag, suma lépp. Ñu dem jiili CSB, xam nga rek teral ma na ma léegi war nga dépassé ay kóol yu am kubéer. Xam nga mu jox ma kóol boo xamante ne 800 000 lay jar. Te xam nga ko maanaam kóol yi mujjee génn si Samsung yi.
Mais nag yow bu burax nga doo gërëm ñamu daaw de, yow nga ne gisatoo maanaam téléphone bu am kibéer, gisatoo ko ci sa
Non, moom maanaam instant dama xuloo ak téléphone bu am kubéer. Te parce que boo xoolee jiili CSB lii mu ma jox, xam nga ne lii nii.
Yow jili Techno la la laal de.
moo loolu. Non, du Tecno, Samsung la, Samsung yi mujjee génn.
Looy teg nii?
Samsung la A23, fuldu bi la.
Eh, du foldu.
Non, fuldu la. Parce que avant fuldu la, fuldu la. Fuldu yi ñoo xew. Fuldu 4 bi. Fuldu 4 bi la. Moo loolu, xam nga jiili 16. Ah. Waaw, lu ma ko gisee muy comme lu ma wax léegi nii rek. Waaw, mais maanaam lii dafa war a nekk loo xamante nii chaque un mois dañoo war a taxaw lu mel nii. Te parce que dina am lu mu wàññi ci violence bi. Supporter xam ni mbëri ak gars yi ñun ñëpp ñoo far daal.
Laaj nga ko Balla Gaye Boy Niang?
Non, laaj.
Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang préparé na leen. Li ngeen bëri Gris Bordeaux nee na bu ko bëree bu dóor leen ngeen wàcc.
Déggalu ma la, Balla Boy Niang ba léegi nii moom pareegul ci rond point bi, moom ba léegi day wiiri rond point bi rek.
Boy Niang.
Barke Serigne Touba Mbacke. Ah, instant Balla bi.
Boy Niang ko tax xeex de.
Wallahi Balla Gaye mun na jàngal Boy Niang xeex.
Parce que ñu ne Boy Niang bi muy xale am ay 7 ans, 8 ans la nekk di jàng bokk ba.
Dégg lu ma la wax, Balla Gaye 2 léegi la nii rek booy yëpp ko nii sax, mais instant retour am gars yi nañ gisaat lu yéeg, nañ gisaat beneen Balla Gaye 2 bokk la yu ñu doon gis.
Su déggee ñu ne Balla Gaye état bi baaxul, Balla Gaye mag la, yaram bi yàqu.
Waaw, non, instant yi pare na ndax léegi mu ngi ñëw école ba di contact. Xam nga rek moom daanul ñëw école ba di contact di nekk di ñëw sax ngoon, loolu moo taxoon booy yëpp ko, mais instant bi ñëwaat na école ba, muy contact, muy ànd ak gars yëpp di liggéey. Te comme si jàpp na la dóor dóor yi métti. Xool lu mu def Gris Bordeaux berki Demba Ndiaye, xool lu mu def Gris Bordeaux rek.
Duñ jël sa temps parce que sama xarit bi sonn.
Waaw, noonu la demee nag. Waaw, Sa Thiès Reug Reug comme combat mooy loolu, combat jàpp ak derby. Waaw, combat woo yow ku xam combat xam ne combat derby la. Te Sa Thiès nii ma ko gisee nii ah ak li may gis si Reug Reug, non, du jamais diamétralement opposé. Jamais diamétralement opposé ñoom ñaar.
Loolu mooy lan maanaam lu muy
Mooy maanaam bokkuñu si benn côté. Waaw, bokkuñu si benn côté maanaam xam nga. Waaw, di sant jiiri CSB nag, suma papa, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama xarit Youssou, doomu nday Calki, fu ma nekk mu ngi fa di may dooleel. Youssou sama xarit la, maa lay ñaanal jàmm, di wax ne Géejawaay bi yëpp a ngi lay bàyyi xel, gis nañ ni ngay taxawoo mbëri. Xam nga, di sant waa Géejawaay ñëpp nag, barke Serigne Touba, di sant mbëru Géejawaay yëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ak waa Parcelles.
Internet de Feeling Dakar, maa ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Ndiaye bu Parcelles Assainies, Serigne Ndiaye bu Rock Énergie, mais Serigne Ndiaye nag bu Modou Lo roi des arènes. Serigne, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu bare bare.
Ñu ngi lay fay, waa Feeling Dakar, di nuyu internet Feeling Dakar yëpp, mooy di leen jox seen wàccuwaay.
Ok Serigne, naka nga gisee initiative bi?
Ah, initiative bi, luy sport bu boolewul warta tàqale quoi. Man dama gis ni lii de c'est bien beau. Après Guédiawaye ak Pikine war nañ football, après Pikine Parcelles war nañ football, parce que ren dañoo ñoom ñoo bëre lamb yu neex yi quoi. Lii sport la, lii dafa bokk ci fair play sans violence lii nii, waaw.
Mu mel ne ñu bari dañuy faral di wax ne sport bu boolewul warta tàqale, mais Sénégal dañuy faral di wax ne mbër yi ci ñoom la ñuy gis violence, mbër yi làmb ji dafa yàqu et tout ça. Tey ngeen organiser lu mag lii, ngeen njëkkee ko ci li nga xamante ne moom moo di Parcelles ak Guédiawaye, te ku ne xam ne Parcelles ak Guédiawaye dër bi la, fans yi dañ ciy nekk di wax lu nekk, amaana sax yenn mbër yi fans yi ñoom ñoo leen di jaxase. Tey ngeen def lii, lan ngay wax ci loolu?
Non, man sport bu boolewul warutoo tàqale quoi. Sport dafa war a boole quoi, parce que gisoo romb naa fi ñoom Balla Gaye, nuyu nañ ma, gis nañ ñu saafoonteeg man. Mais su doon dama dund ak ñoom lu ñaaw ci sport, man sport lan xam nga lan laa la jàppee bu ñu amee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.